Waajal ko ci anam gu mucc ayib goo xam ne xaw xana niñ ko daan waajale. Ñëw depuis le 22 ba léegi ñu ngi ci tool yi, te it mel na ne daal gis nañ ci ak yokkute goo xam ne wax dëgg Yàlla feeñ na, ndax lépp a ngi dox, ñu ngi liggéey lépp rek lu ne fa mu war a tege ma ngi fay tege. Di ci sant Yàlla bu baax. Yëg-yëg bi nag moom weesuwut yëg-yëg bi ñu daan am rek ba mu jaral ñu ñun ñëpp bàyyi suñuy yitte, tëj suñuy place, ñëw fii. Weesuwut rek am yëg-yëg ne ndonol Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kenn ku nekk ci ñun da nga am responsabilité ci sàmm ko. Responsabilité boobu rek nag moo ñu jaral ñu tëj suñuy place, génn suñuy kër, ànd ak suñu njaboot gépp, ñëw fii rek incha Allah ngir delloo njukkal sëriñ bi. Barab bi daal moom wax dëgg Yàlla bëgguñu mukk muy gent jamono ju ne ak saa su ne. Loolu rek moo waral ba saa suñu amee occasion ngir ñëw fi rek dañ koy def bu soobee Yàlla. Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla gën ñu ko man loo, te liggéey bi yëpp Yàlla na dëpp ngërëmu sëriñ bi, Yàlla na ci sëriñ bi kontaan. Loolu sax moom lu ma mën a firndeel la, ndax bu dul lenn daje gi rek, xar kanam yu gëj a gise yi ak liñ seq ci àdduna lépp, nga xam ne damay wax ne li nga nekk ak fii sa mbokkum taalibe mënatoo koo dundaat ak nit ci benn barab, ndax ay nangami nangami at nga bokk ak nit ci genn kër, di yeewoondoo, di yendoondoo, jamono ñëw bis ba teqali leen ci jëm. Kon nag day baax yu mel nii di am ngir ngeen mën a daje fàttali ko wala ngeen doon. Kon daal yëg-yëg boobu daal mooy li nga xam ne moom lañ yëg ci liggéey bi, ba tax lépp luñ mën a jàpp saa su jotee dañ koy bàyyi ñëw incha Allah.
Waar sëñ Saaliwu dimbalee tax rek mu diis nu li lépp, bu kenn di def lu mënul nan jaar ci ngir mi mu jaar. Ma yedd nag saa moroom yi wax ni nun yorunu yaakaara tax yow nga leb saw jiwu suul ko ci joor. Bu ñépp dee ji ku ñàkkuw jiwu tax ji woo, bu ñépp dee góob dangay xaaraani añ ak i reer. Sëriñ bi woona ku am kattan te woona ku am xel ak xalaat, ku amul yii lenn dof la bu wóor.
Yëpp mbokki jullit yi ma bokkal diine, bokkal ñoom Serigne Saliou, bokk ñoom pas-pas, di leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di taaxu seen barke, di wax ni liggéey bi wax dëgg Yàlla koo gis xam ni pas-pas la ak yëg-yëg ak xol ak yéene. Boo gisee nii ñu dale ni ak ku nekk bàyyi sab liggéey, ndax dañ ni lu nekk mën nga koo luyee ba mu des nit. Yar aw nit nag bañ màgg ba xam lépp, nga woote waat ñu wëlbati ko bàyyi seen liggéey yëpp ñëw. Loola lañ leen yare woon maanaam moo am solo, ndax fi mu ne ñu ci bare dañ daan méngale tërbiye ak kidnappé, waaye ku gis lii xam ne lii sore naa kidnappé lool, ndax ñii defe naa fi mu ne nii moom nañ seen bopp. Bu fekkoon dañ leen a kidnappé woon, moom nañ seen bopp. Ba nga wootee ñu bàyyi seen liggéey ak wut xaalis ak yëpp ni mu neexee, ñu bàyyi lépp ñëw ci tool yi Serigne Saliou yi, ku nekk di ci fexe ñaq. Loolu yéene la ak pas-pas ak xol ak la leen Serigne Saliou lebaloon, ñu koy jéem a fay ci mënuñu koo fay. Kon nag ñi ciy ñaan rek dëppoo ceeg ngërëmul sëriñ bi, di ci ñaan tamit ay xéewal yu yaatu ci barkeb Serigne Saliou Mbacke.
Asalaamaaleykum mbokk yéen waa ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Ñu nekk ñoo nekk ci waañu Fahusnul Mahab. Ah, boobu ba tey nag ñu ngi ci waañ wi di góorgóorlu bu baax rek ngir ba gaay yi buñ liggéeyee ba ñëw, ñu mën leen a toggal loo xam ne nii dinañ ci mën a jëfandiku bu baax a baax. Loolu daal ñoo ngi ci doon jéem bu baax, di ci góorgóorlu bu baax.
Noo leen waajee liggéey bi?
Xanaa nag di ko waaj rek bu baax, ndax liggéeyu Xelcom moom ku ci jëm ku ne danga ko war a waaj. Danga koy waaj bu baax a baax. Matuwaay yëpp nag lim laaj lépp it nga fas ko yéene indaale. Waaj nañ ko bu baax a baax.
Yaa naa kon naka ngeen dundee comme ça bis bi, wàccaay bi ak Touba ak sedd bi ak yooyu noonu yëpp, wàcc seen i lal ñëw fas yéene jaayante seen i dund ngir lan moo waral loolu?
Xanaa ngir liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Cheikh Saliou ak Serigne Saliou rek, ndax Sëñ Touba moom ak Serigne Cheikh moom ku koy liggéeyal da war ngaa waaj bu baax a baax, bàyyi lépp loo jàpp nag ngir liggéeyal ko ba bu ëllëgee daal suñu borom fay la ci lu kawe sa yoon. Kon daal liggéey waaj nañ ci bu baax a baax daal, wàcc nañ suñuy lal, indi nañ suñuy bagage yëpp daal ak suñu matuwaay yëpp, suñuy mbàjj ak suñuy bilsoo ak suñu yëpp daal indi nañ ko, waaw.
Jërëjëf.
Waa, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar. Maa ngi jógee marché Ocass, Touba Mosquée, ci wetu kër Sëñ Mourtala Moustapha. Waaw, ñun de sëriñ bi rek, ndax sëriñ bi moom fu mu ñu woo rek dañ ko fay wuyu. Waaw, lu jëm ci liggéey sëñ Touba nag moom ak sëñ Saliou, foofu moom fu mu ñu woo rek dañ ko fay wuyu. Looloo waral nag ñu nekk ci Xelcom ji rek, jéem a jaayanteeg sëñ bi rek.
Yow ab soppe nga.
Ma ñëw fi pour liggéey leen ñoom ñëpp.
Fan nga jógee?
Man Touba Mosquée.
Jërëjëf.
Ah, jërëjëf.
Xool fi.
Maa ngi leen di ziyaare, maa ngi leen ci jàmm. Xelcom bi moom dëgg Yàlla neex na lool. Daaw teew nañ fi, ren tamit teew nañ fi, te dañuy ñaan Yàlla incha Allah di gën a teew sax at ba suñu borom kër yi bu mënta ñëw rek ñu teewal la, ndax borom jàmm ak jamono ba wootee moom ñun moom dañoo war a dem, ndax amuñu ñun Sëriñ Saliou, ndax moo ñu tànnal suñu sang yu baax yi boole ñu ñoom. Kon ñun nag Sëñ Saliou wootee rek ak Sëñ Seex Saliou dañu cay teew. Cees daa dëkk, Cees daa jóge. Buñ jàppee Xelcom ji ba tey maa ngi ciy dox, di ci wax, di ci wàccaay. Après ma daal di ñëw nag la 21 bi, le 22 bi nekk départ bi. Sëñ Saliou rek man moom ma ñor, man moom laay nooyee. Sëñ Saliou man daal sama lépp Sëriñ Saliou la. Xanaa ñu gën a jàppaat ñu ci am borom kër, dee seen sang yi di leen tarbiyu, ndax Sëriñ Saliou rek ñi nga xam te ne amaguñu borom kër, Yàlla suñu borom may leen ay taalibe Sëriñ Saliou. Soxna yi yëpp daal nañ jàppoo doon benn, chaque année daal ñu ñëw Xelcom, ndax ñun moom Xelcom rek lañ am. Waaw, yaa nañ ko teewee ay déwén yu bari nag. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam ci barke Sëriñ Saliou Mbacke.
Ak pas-pasam jamonoy daara ja ba fi mu toll nii kenn mënu ko ci waar yi. Ñu koy laaj si turam ak fan nga jógee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokki dongoy Serigne Saliou, mbokki taalibe yi, mbokki am di jàmm yi, maa ngi leen di siyaare te di leen baalu àq te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, loolu bu ngeen ma ko laaj dinaa ci sawar lool, ndax ñun ñoo ngi jóge fii ba Fuuta ngir jëmmi Serigne Saliou. Jëmm ji nag maanaam moo tax maanaam fu ne waaye jóge fa, waaye ñun dongoy Serigne Saliou danoo rawati, ndax liggéey bokk nu ko kenn, xañ na ñëpp dañu ci dimbali rek. Kon daal li ñuy ñaan ak li ñuy wax, kenn ku nekk li nga ci fas ak li nga ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla jotale ci barke Serigne Saliou. Ñaareel ba tamit doo ngay jàmbaar lan lool, borom pësteef lan, te seen yéene tamit mooy liggéey Serigne Saliou rek. Li leen di ñaanal daal, kenn ku nekk balaa déwén Yàlla defal la tawfeex ak taysiir, te yéene ji nga am ak pas-pas beeg man gi nga gën koo am ci xol, ndax xol moom bu tàllee rek lépp mooy lépp baax. Bu xol ba ko tamit dara du baax.
Yéen marqué ngeen ñu fi waaj wàccaay bi.
Waa wàccaay gi moom daaw ban fi jóge lañ ko commencé woon. Waaw, li sëriñ kii doon wax rek, sëñ Muntaxa, màggal gi buñ màggale ba ca ngoon ga laay xaaraat bu déwén. Man ban jógee Xelcom ak daaw ga laa commencé woon bi waaj bu déwén. Waaw, loolu daal moom pas-pas googu daal am naa ko ci lool, te fës naa yéen tamit ñëpp am ko ci. Di ñaanal ñëpp jàmm tamit, di ko sàkku ci yéen. Waaw, liggéey bi moom tege na yoon lool, programme bi tamit maanaam jaar na yoon, waaye len daal moo xaw a suuxa tuut, tax ñu ñaanal ñu suñ borom yokk koppar yëpp, ñëpp saawan baawan. Waaw, ndax koppar mooy mottali ak taalu bi. Maa man nga am ak taalu boo amutu koppar daanaka nit ñi dañ lay xeebati lool, waaye boo koppar gi.
Waaw, amati na solo ndax Waaw, sant nañ Serigne Saliou bu baax bi ñu teewee liggéey bi, ndax liggéeyu Xelcom bi yoon teewee ko mooy loo xam ne yombul.
Xam bu baax a baax micro bi.
Waaw, Serigne bi la dimbali rek nga teewee ko, ndax ñu bëri suñuy morom ñu ngi fi woon, waaye bi ñu tey wuute nañ. Kon dañuy sant Serigne Saliou bu baax ci ñuy teewale ci liggéey bi. Daal li rafet na trop, rafet na trop ak niñ ci jàppee, ku nekk di ci doxee positif, di ci góorgóorlu. Waaw, li daal dal na xel te gëm naa ne ci kanam la jëm te dina yokk. Kon daal ku ci bëgg daal na nga ci teel a ñëw bokk.
وهو مسلع أصادق صدق صلاة تصلح صل على ساده وهو مسلع أصادق صدق صلاة تصلح ولتجعل دنيا لي مصالحا قائدة عبدا خديما صالحا. Yéen sunu mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen siyaare bu baax te di rafetlu seen liggéey. Mel ni wax dëgg Yàlla fi mu toll nii ñu ngi leen bëgg a ràññetle di Khelcom communication. Ñu ngi leen di siyaare bu baax tey rafetlu seen liggéey te ji kontaan loolu, di ñaan Yàlla ko sëriñ bi nangu. Gis nañ ni tamit ba Xelcom di tàmbalee ba léegi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ànd ak yéen, te it gisu leen ginnaaw benn yoon. Liggéey bi nag comme ni ngeen ko gisee rek, te ni ko mbokk taalibe waxee rek, noonu rek la demee. Amuñ ci sago ndax liggéeyal Serigne Saliou la.
Liggéey Serigne Saliou ñun dañoo xam lim ñuy jariñ, xam lim ñuy jariñ moo tax duñ ci ànd ak sago. Moo tax fu ñu sëriñ bi woowee ak fu ñu mën di nekk ci àdduna, bu ñu ko wér gi maye, fas nañu yéene teg fi suñu tànk ba keroog liggéey bi di mat, ñuy doog wàññeeku dellu ci kër yi. Ndax kat buñ fàtte ne sëriñ bi moom moo ñu moom, sëriñ bi moo ñu moom de. Te it ku am sa alal fu mu mën di nekk, lu mu sori sori, saa boo ko soxlaa rek da nga koy jëli. Kon nag mu mel ni dañoo ñëw fu ñu miin, fu ñu xam. Kon bu ñu fi ñëwee rek ci liggéey bi ak nu mu mën di mel rek.
Moom daanaka xam naa ne ñooy soññ seen bopp ndax gis nañ liggéey bi, waaye ñi nga xam ne ñoo teewul liggéey bi te ñu dégg ñooñ la ni ñoo jar a soññ, ndaxte xam naa ku ñëw ren soññ nga sa bopp, da nga xam ne diwén moom lii rek a fi am. Kon ñi nga xam ne noonu ci bitim réew ak fu ne fu ne.
Nag moom duñ def leen lu di leen sant, di leen gërëm, ndax pas-pas bi nga xam ne si moom lañ àndal ak dongo yi ci liggéey ba xamante ni si ni li jiitu liggéey bi di door ak ba tey jii ñu ngi si ànd ak ñun. Daanaka information yi nga xam ne si moom la si waroon am ak yëpp daal, lépp lu ñu si jot ba lépp lu ñu si jot mu ñu si jotale ba ñeneen ñoo xamante ni si sax nekkuñ si biir dëkk bi wala ñëwuñu si biir réew mi ba ñu jotee si nu fawxa daal. Man daal damay ñaan Yàlla seen liggéey bi fawxa fawxa trop sax jëm sa kaw sa kanam incha allah. Man daal maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen félicité si pëste bi ngeen am ak way gi nga xam ne moom ngeen si way te bëgg ko liggéey Serigne Saliou daal. Yàlla ngi si daje rek ngërëm Serigne Saliou incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Ousmane Niang. Kon ñu sant bu baax, gërëm sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal boobu ba tey, ku ci mel ne Serigne Modou Mbaye suñu caméraman ak Cheikh Tawa Faye suñu réalisateur ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir groupe Khelcom communication yëpp.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kër Serigne Saliou Mbacke, waa Husnul Mahab, waa Xelcom Diaga, ñu ngi lay nuyu baax, di leen ziar te di leen balu xaq, waaye di leen baal xaq. Di am mbégte lool mu sell mu tedd dajawaat ak suñu mbokk taalibe yi fii nii. Waaye nag di ñaanal suñu sang ba Cheikh Saliou, suñu borom yokk ay leeram, tas ci barke. Waaye di ziare njabootu Serigne Saliou gépp, ñaan suñu borom yàggal leen ci suñu kanam, ñu yàgg a woote, ñu yàgg leen a wuy si ci darajee sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, di ziaraat gaa yu baax yi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloo, ñoom la dalal tey ci mën naa ne na waa Xelcom communication. Du ma lim, su ma limee du ma juum, waaye dama dul matal, waaye di wér.
Tey woona ñépp ngir boole ñépp, faj aajo yépp li yandi Xelkom. Ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég, dekkee ci ëllëg na wuy ji Xelkom. Ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way, ba faw nay xëy liggéey ci Xelkom. Jàmm ak yiw ak jag, mucc ak njariñ ak mbootum goneeg mag yépp a nga Xelkom. Cey ku fa ruujee déqee fa bàcce, góobe fa naaje am Yàlla Xelkom. Ku fa tabax kër am lu gënug jur, ku fa joxey sër am waayi Xelkom. Ku tëli yoon wa rey nooni xeet wa, du seeru naaj wa seereem di Xelkom. Ku togg ay añ yët donga yañ kañ, mooy làq sañ-sañ deel sotti Xelkom. Tampeb njariñ yi ak yuñ gërëm yi ak may yu rëy yi yépp a nga Xelkom. Luñ masa tabbal ci kër ñu taqal bañ di ko yeesal xol baa nga Xelkom. Xelkom du doon yaar mooy sippi bàkkaar, tey dolli ay leer ci Yàlla Xelkom. Ku fi falooti balaa nu yooti ak fal ga.
Ànd ak feggoo kenn ci jëwriñ ji muy Serigne Dame Dia, moom mi nga xam ne nii moo jiite woon wàllum daara Husnul Maab, féete woon tamit ci wàll gi nga xam ne nii moo nekkoon ci oto ndox bi. Ñu fas yéene faram-fàcce leeral ci li nga xam ne nii gars yi jëlee nañ ko Xelcom ak liggéey bi. Sëñ Dame, naka nga gisee liggéey bi ak noo ko tarbiyee ak pas-pas bi ñu àndal ak yéene bi? Bismillah.
Liggéey bi nag ren, sëñ Massamba, ni mu demee mooy waa Husnul Maab ñoom lañ féetale wàllum ndox mi. Ndax boo xoolee lépp rek ci programme lay doxee, ni ko sëriñ bi naan doxale ca daara ya, noonu rek la demee. Ndax boo xoolee tey ji dal yi ni mu demee, daara par daara la, daara boo fi dem rek ñu ne la daara sàngam la. Daara yooyu yëpp it kenn ku nekk dafa am lu ñu la jox. Ñenn dañu leen jox wàllum gasoil yi, ñenn ñu jox leen wàllum oto yi, ñenn ñu jox leen wàllum ndox mi. Kenn ku nekk ñu jox la ko, xam ne it luñ la ci jox it da nga ca góorgóorlu ba du sooxe. Te it boo xoolee tey ji oto ndox bi jox nañ ñu ko. Lu tax ñu gën ñu koo jox it mooy dañoo xool ne kon waa Husnul Maab niñ mënee maslaa ak seenu laabir, yaakaar nañ ne oto ndox bi ñoom rek ñoo ko mën a yor. Looloo taxoon ñu féetale ñu ko.
Buñ defee ne mukk dañoo àgg ak guñ de, dañoo ko yoonu képp. Kër Sëñ Saliou lépp lu fi waaye di def ñoo ko war a def, lépp lu fi waaye yàq ñoo ko war a def.
Suñ sosu bopp boo xam ne dañ fas yéene di defar te lu waa yàq ñu defar. Loolu bu ñu ko defee, yaakaar naa xolam boobee nga xam ne dugaloon nañu ca fi fi nekk, donte dugaloon na ci njaboot gépp, waaye man Moussa Niang moo ma waxoon ne sëñ bi daf ne woon añ yi ñuy séddale lu mu néew néew daal waa xusn maab nañ ci am, ndax ñoom bokkuñ ci ñi lambar lambar ci biir dëkk bi. Te booba mi ngi fii di ñëw ci daara yeeg a dellu. Kon mel na ne nekkoon nañ ci xol xolam boobee ñu nekk nañ fa séen bu ci jóg, ndax kat inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Sunu borom dafa doylu, daa amul soxla ci yow, amul ci soxla, ndax yow am na say morom te yow amoo lu dul moom, yow amoo beneen borom. Kon yow yaa war di ko feccal bajara, di ko lu ne ngir bëgg ngir yow mu boole la, ndax moom bu ngeen jaayante fulla rek, boo téyee bopp mu téye sa bopp, yow doo dem. Te sunu borom mooy mbirum sunu borom rek, lii nu ci la bokk. Ñu ñaan nag ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Saliou Mbacké, tey sàkku ngeen ñaan ko yéen ñëpp. Pas-pas bii nga xam ne moom ngeen am ba bu ngeen jógee fii tàmbali di waajal liggéey bi ci seen alal, ci seen xalaat, ci seen ñaq, ci seen nekk benn, te bu ngeen jëkkee taxaw ko taxaw boo xam ne wóor na ma ne ku doon xool mbooloo yi ngeen liggéey du leen ci génne. Loolu ñu ngi ñaan sunu borom xéewal ga nga xam ne mooy tax loolu jëm kanam, yàlla na ko sotti ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Yal na Yàlla àggale yéene yëpp, yal na Yàlla faj aajo yëpp, yal na Yàlla sotti xéewal yi dottil ko ba bu jaaxle doon am ñu jaaxle ci. Te loolu wax nañ ma ne bokk na ci lam doon fàggu. Am na kilifa goo xam ne da ko yeewi mu dem seen dëkk niis tuuti, mu daal di si daal di si bi li ma tax a daal dellu si kat mooy sant, ndax ba ma demee jàpp ne yow fa fekk man dafa kawe sama njort. Si ñu ne fii sàllaw gisagoo dara lay sama yéene de, ku nekk fi man ba jóge fi da nga ci gis ci ay xéewal yoo xam ne boo gaawee fakk sax danga ma fakk, boo gaawee fakk danga ma fakk. Kon loolu gannaaw mooy yéenam ci ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa sunu wenn melokaan bu mu tee loolu ak si ci ñun, sunu wenn melokaan bu mu tee loolu ak si ci ñun, sunu wenn melokaan bu mu tee loolu ak si ci ñun ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Seex Saliou. Maa ngi leen di delloo saa bopp yi. Salaamaaleykum.
ملكت بربي ما بما الذي أنزل مرامي وهاجاتي بحمد وشكر و مرادي كوني أغادب بالذات
مزاياك يا كل ولكن جل
مزاياك يا كل ولكن
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ngeen àndoon ak seen groupe Xelcom communication ci liggéey bu mag boobu di liggéeyub Xelcom mbàcc mi nga xam ne dongay tërbe Serigne Saliou yi doon nañ ko amal ca Xelcom ci ndigalal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Liggéey bu mag boobu nag foofu la yemanoon, ngeen ànd ak ñun ci première partie ba cinquième partie Xelcom 2017 mbàcc mi dongay tërbe Serigne Saliou doon amal ca tooli Xelcom. Ngeen àndoon ci ak seen site bu mag bi di groupe Xelcom communication, ba tey mu ànd ak yéen ci liggéey yu mag yooyu. Kon daal seen site boobu di groupe Xelcom communication ubbi na ñëpp ay buntam, numéro yaa ngoo, képp ku bëgg ay affiche wala ay carte membre wala ay photo wala ay carte soutien ak lu jëm ci wàllum Film lu mel ne màggal wala cant, ngeen woote ci numéro yooyu, di ngeen jot seen groupe Khelcom communication mu liggéey leen ci liggéey bu am solo boobu. Kon daal liggéey baa ngoog, mbàccum Xelcom 2017 foofu la yemani. Kon incha Allah ba beneen yoon. Waaye ngeen bu kenn di fàtte ngeen abonné ci YouTube bi, ni nga gisee affiche bi noonu, abonné ci YouTube mooy tax liggéey bi gën a jëm kanam. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.